Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 28 ci Muharram, muy weeru Tamxarit, di weeru njëkk ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru juillet ci atum 2024. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy teetera wattandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetale sama bind, Yàlla na nga ko rafetale sama jikko. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sutura si dox ci diggante gëti jinne yi ak awray nit ñi mooy bu kenn ci yéen di sol ay yéreem na wax bismillah. Xadis bi at-Tirmidi nettal na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: satru ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadam ida wadaa ahaduhum thawbahu an yaqul bismillah. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h37, 5 waxtu yu tegal 37 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h38, 7 waxtu yu tegal 38 simili. Gee 20h49, 8 waxtu yu tegal 49 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h52, 6 waxtu yu tegal 52, di so 19h34, 7 waxtu yu tegal 34. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.